Sama gars yi, maa ngi leen nuyu. Manifestation bi de, mën nañu wax commencé na. Sama vidéo bi kon yéex na lool, mais dama gis léegi ay partisan Barth ak partisan Ousmane Sonko tàmbale di wax. Gis ngeen, bu ngeen moytuwul, Barthélémy Dias moom ñi mu àndal ñoo nar a saboté lii nga xam ne mooy manifestation bi. Li gën nag du nekk di yuuxoo Barth, bu ko kenn faale, bu ko kenn xoromal. Foofu la fulla ji nekkoon. Bu ngeen ko yuuxoo sax dag da ngeen koy may, wax dëgg Yàlla, bës te noonu la ko bëggee moom. Ngeen yuuxoo ko, mu génn fii defaat ab discours. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne daal war nañ ko mën a bàyyi mu ñëw teew tranquillement, ñu def li ñuy def yépp, mu réussir. Moo gën di ko yuuxoo, après ay problème am, affaire bi saboté wu, liñ bëggoon duñ ko am, message yi ñu bëggoon a jàllale duñ ko jàllale. Parce que jàpp naa ne ñoom loolu mooy seen rôle, loolu sax lañ bëgg ñoom, saboté manifestation bi. Man jàpp naa ne loolu moo leen tax a jóg. Loolu nag buñ leen ko may,